Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Yaakaar naa ne heure bu ñu jëmee ci bés bu mag, di ngeen gis ni dinañ seet si ki nga xamante ni moom mooy Doudou Diagne Diecko, président des amateurs. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni moo war a am, war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Yaakaar naa bi ñu koy mujjee def ak moom, ñu ngi ko defee woon ci combat Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Ngeen dégg analyse bu am solo bi nga xamante ne defoon na ko ci. Ñu leen di wax ne ngeen demaat seetaan vidéo boobu, ndax yaakaar naa ne analyse boobu noonu bu pertinente la woon. Tey nag ñu ñëwaat wax war a waxtaan ak moom ci làmbu Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Modou Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu képp kuy seetaan Lutte TV ak ku nekk si internet bi, di la baalu ak, di baalu ak képp kuy amateur làmb wala nga bokk si làmb, di baalu ak képp kuy sénégalais ak foo munti ne, di leen baal ak, di leen baalu ak, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ziare kilifa diine yi, kilifa aada yi, imaam yi, di leen ndokkeel si bésu bi nga xam ne bésu sunna la bu jógee suñu maam Ibrahim. Yàlla suñu borom santaane ko, képp ku ko mën war nga def tabax si lépp lu si waaye def si lu baax, daan ko dimbale nit ñi, di dimbali ñu amul, yàlla na ko yàlla fay si barke Yonent bi.
Amiin.
Ñu ngi baalu ak aussi le président de la République Diomaye, di baalu ak aussi le premier ministre avec son gouvernement gépp, muy Ousmane Sonko, di baalu ak aussi suñu maire de la Médina muy Bamba Fall, ak suñu maire ville Dakar bi ma dëkk muy Barthélémy Dias, di baal ak ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi feebar yàlla yëkkati leen, ñi nekk ci prison yi aussi suñu borom jénnee leen ba ñu dellu seen mbokk.
Macha Allah.
Barke Yonent bi sallam. Di gërëm, di nuyu waa làmb ji yëpp, di baal ñëpp ak, di jël baalu àq bi di ko teg ci président CNG de lutte, di ko ñaanal làmb ji réussir ak képp koo xam ne yaa ngi ci làmb.
Macha Allah, occasion la sax pour nga jaale ki nga xamante ne moom mooy Xaadim Samb, sa xarit.
Waaw, Xaadim Samb nit ku baax la. Léegi de maa ngi koy ñaanal waajuram bi génn àdduna, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Di ko jaal, di ko jaal njabootu làmb yëpp, di ko jaal képp kuy communicateur traditionnel, Alaaji Mansour Mbaye nekk sa mag, di ko jaale waa làmb ji yëpp, di ko nag jaale tamit ki nga xam ne Baye Cheikh Diop, nga xam ne moo yoroon Manga 2, di ko jaale Manga 2, di ko jaale ménage yëpp. Di ko ñaanal moom yàlla na ko yàlla xare, di ko jaale benn xaritam, suñu pap Mamadou Sarr, nga xam ne ñoom ñaar benn la ñu woon, moom it maa ngi ko koy jaale, di ko jaale Baye Moussa Thiam, Mbaye Ndoye Wakaam, Mourid Guèye, Mame Ngor Fall, Paco Lambaye, di ko jaale ñëpp, di ko jaale képp koo xam ne daal yaa ngi si làmb.
Macha Allah.
Di ko jaale ñëpp, di ko jaale képp koo xam ne daan nga jàngee Vanvo te mu doon liggéey foofu, mu def fa liggéey bu rafet, di ko jaale ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee, ñu jëm ci benn làmb mu war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp ñu dugg ci làmb fekk na la fi nga koy dund comme ni mu waree, surtout ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, mu nar a bëre ak xale, xale bu jóge ci defet, xale boo xamante ne tey làmb soxla na ko. Comme ni mu ko waxee, nga dégg communication bi mu def que ne moom bu wér kuy takk ngemb moom moo la man. Seen communication d'abord, nan nga ko gisee? Gris Bordeaux jàpp ni mu instant bi mu ëpp doole Ama Baldé, Ñoom ñaar bu ñu eggee ci roofoo, mën na ko néewal doole. Ama Baldé jàpp ni képp kuy takk ngem moom moo la man. Communication boobu noonu, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga làmb moom dafa laaj kañu, dafa laaj bàkku. Ku nekk da ngay wax rek sa morom maa la ëpp doole, maa la mën, maa dàq bëre, maa la dàq bëre. Waaye lépp mu ngi dépendre sa làmb ja. Ku nekk li ngay indi. Xam nga doole moom mun nga ko wax nii, waaye boo summeekoo mun nañ xam kan moo ëpp doole.
Mais nit mën na sentir boppam.
Waaw, boo leen jàppantee mën nañ xam kan moo ëpp doole. Te doole bëriwul, mbër mun nga ko ëpp doole mu daan la. Waxoon naa ko si Bombardier ak Balla Gaye 2, ñu ne ma bo Balla Gaye mënul bëre. Ndeysaan, nem si yàlla si Mbaye Guèye le Tigre de Fass danoon wax Balla mënul daan Bombardier. Xam leen ne Balla mun na daan n'importe quel mbër parce que am na fit, am na jom. Te mbër boo amee fit am jom rek, amul koo mënta daan, parce que doole bëriwul de, xel mooy bëre ak technique. Bëre da nga koy mën.
Yow gëm nga ni Gris Bordeaux mën na ëpp doole Ama Baldé ak différence d'âge bi?
Waaw, man loolu yëpp ma xam nga nee naa la man gëwuma doole.
Ah, mais gëmoo doole, waaye doole ci baax
Waaw, mais doole ji moo tax may la man gisuma entraînement Gris Bordeaux.
Waaw, mais la mu wax yow.
Wala mu wax kay moom mbër la, mbër la rek, mbër day wax rek, mbër moom day wax rek. Moo tax may la mbër day keppetu, day bàkku. Waaye Olof Njaay nee na jóge sa làmb jay bàkku moo gën dem say làmb jay bàkku.
La Ama wax ni kuy takk ngemb moom moo la man nag.
Waaw, Ama, waaw, Ama bu ko neexee mu wax ko, mooy doomu Falaye Balde. Te bàyyi mu waxoon ne lépp lu ma metti si làmb wala lu mu ko amul, sama doom ji moo ko indi.
Waaw, ba ci man képp kuy takk ngemb.
Ah, mun na nekk. Xam nga nee na képp kuy takk ngemb, ñaata defet la am?
Am na ñett.
Ku ko mujj daan?
Modou Xarañ Lo.
Modou Lo lan la ñuy wax? Kenn dàq ko bëre. Ku mu daan? Ki ne maa dàq bëre Sénégal la daan. Kon jeex na. Mooy wane ne loolu compte moom nag. Ama c'est normal mu wax, parce que benn day wax ne Gris Bordeaux il faut mu am lu mu wàññi si Gris, Gris tamit il faut mu am lu mu wàññi si Ama. Foofu la affaire bi ne. Combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp da leen arrangé.
Ah.
Waaw, da leen arrangé parce que ku si daanu perte nga, yaa ngi si suufa suuf.
Ah, instant bi ñoom ñaar yëpp ci saako bi de.
Waaw, donc ñoom ñaar dañoo war a bëri, war a xeex ba réew mi yëpp xam ne bëri nañ ba kenn daan sa morom.
Bu ko defee ku ci daanu sax.
Ku si daanu sax di nga am Succès, am mérite, xam ne da ngaa bëre ba daanu.
mérite. Waaw, loolu de dëgg la.
Waaye boo bëriwul ba daanu, ba nga xam ne pare nga, làmb ji da ngay suufee. Te fu mu toll nii Ama soxla na victoire, Fass soxla nañu victoire. Parce que Fass, à part Lac Rose, gëjoon nañu am victoire. Donc Fass soxla nañu victoire.
Defet Gris lan lay def ci carrière am?
Defetu Gris lu muy def si carrière mooy il faut day dem ba suuf, may xale yi sens, dootul bañ benn prix.
Day wàccee prix am.
Waaw, day wàccee prix parce que làmb ji léegi nii.
Génne ko ci cercle VIP.
Waaw, làmb ji seet fu mu toll nii, làmb ji fu mu toll nii, mbër ku naan VIP nga, boo daanoo dootoo nekk VIP.
Defetu Ama Baldé nag.
Defet Ama ba mooy li ma la wax rek, defet Ama Baldé tamit noonu. Ah, il faut mu day wàcc jëm jël xale yu ndaw yi, may leen ay sens, day wàcc. Parce que tey Ama mu daan mooy intérêt, Gris mu daan mooy intérêt. Parce que ku si nekk boo xoolee sa palmarès, si défaite nga jóge. Donc ku jóge si défaite nag, am victoire mooy sa avantage. Donc moo tax ñoom ñaar combat bu neex la, combat la boo xam ne combat gox la diggante Pikine Fass. Ñëpp xam nañ ne musul Musul yomb.
yomb.
Diggante la boo xam ne nii tey supporters yi, waxuma la amateurs yi, dañ ciy waxtaan. Sandaga boo demee waxtaan baa nga fa, boo demee Seras waxtaan baa nga fa, foo dem tey Sénégal waxtaanu Gris Bordeaux Ama Baldé la ñuy waxtaane. Làmb ja loo xam ne bés la daal, bés la.
Bés la.
Waaw, ma si félicité Baye Ndiaye. Parce que combat la boo xam ne Ibrahima Diop moo ko tëggoon. Keroog ba ñuy waxtaan maa nga foon ci magasin Pape Abdou Fall, ma ko siy félicité moom tamit, doxoon na si pour combat bi sotti. Ba Yàlla def tey Alburax jël ko muy Baye Ndiaye. Donc dañuy ñaan Yàlla mu sottil ko si jàmm. Parce que combat bu yàgg la. Donc dañuy ñaan Yàlla daal muy combat boo xam ne daal macha Allah ñaari mbër yi.
Mais combat bi ñàkkul am na ci kum gën a metti.
Ci ku mu gën a metti? Non, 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 du tout. Gënu metti si kenn. Boo xoolee sa Ama Baldé.
Waaw.
Gris ko mag.
Waaw.
Ama xale la, mun nañ ne xale la boo xam ne ñàkkul dara. Parce que tey ñi Gris bëreel, Ama bëreelu goloon ñoom, du dëgg wala déet? Donc nag.
Est-ce que war na perte combat bi Ama Baldé?
Ñoom ñaar kenn warul perte combat bi.
Mais kan ci combat ci kan la gën a métti?
Ñoom ñaar ñëpp la metti. Ama si bool mooy xale. Moo war a def tout pour daan Gris Bordeaux, pour génn, pour gën a am palmarès. Parce que ku bërëg Modou Lo. Yaa ngi ne ku Modou Lo daan rek kenn du ne mënoo bëre parce que mbër la. Gris Bordeaux bëre na ak Modou Lo, Modou Lo daan ko par abandon, par point. Moo tax may la Gris bëri na ak Balla Gaye, ñu daan ko. Gris boo xoolee palmarès su Gris si Fass ak palmarès su kële si Fass du benn. Kee benn mbër daanu ko Fass.
Ama.
Ama. Gris Eumeu Sène daan na ko, daan na Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Balla Gaye 2 daan na ko.
Mu daan Tyson.
Mu daan Tyson.
Ak nem si Yàlla Tyson Junior.
Ak Tyson Junior, ñooñu la fa daan.
Waaw.
Wala déet?
Waaw.
Xoolal kee amul défaite Fass.
Kee trois combats la fa am, trois victoires.
Waaw. Kon nag nga xam ne moom day ñëw ne man Fass musuma daan te kon kii du ma daan. Teg ko si xeex ak bëre. Gris dóor na ay mbër mu daanu. Kenn du ne Gris mënut a xeex. Kenn du ne Ama tamit mënut a xeex. Dafa am xeexu mbedd ak xeexu bëre. Xeexu bëre mooy da ngay xeexloo waa ji pour loxoom jóg wala mu def action nga mun ko daan.
Xeex bu tegu ci yoon.
Xeex bu tegu ci yoon.
Waaw, laajoon naa la ko sànq, man la Gris nee na moo ëpp doole, nga ne doole bëriwul. Keroog mu ni même mu eggee ci bëre moom moo dàq bëre Ama Baldé.
Gëwuma loolu man.
Loolu la la wax.
Waaw, loolu man gëwuma ko. Gëwuma ne moo dàq bëre Ama Baldé, gëwuma ko.
Dàqul bëre pour yow?
Gëwuma ko de.
Foo teg ni yow?
Ah, dama ko gëmul rek.
Da nga jàpp ne Ama dàq bëre?
Néew ma sax Ama dàq ma, Ama mën na bëre. Gris mën na bëre. Dafa am ay feemu Gris. Li Gris di bëre xëy na mën na fa bañ a daan Ama. Ama tamit am na feemam bu muy bëre, xëy na mën na fa bañ a daan Gris. Ku nekk am nga say point faible ak say point bon.
Ndax forcé mooy daan Gris Bordeaux, forcé?
Déedéet, forcé kay du ko daan. Gris doo ko forcé. Boo ko forcé doo dem. Parce que am na doole, mën na bëre, am na gannaaw.
Kon Ama stratégie bi mu amoon da ko war a changer.
Déedéet, xaw ma lan lay indi ba di ko changer.
Yi mu daan yor laa wax, ñëw arbitre sifflé mu ñëw attaqué mbër bi.
Waaw, mun na ko, mun na, parce que loolu la bëree, loolu la gëm. Waaye loolu nag du combat bi, parce que tey mën nga koy jël Gris rasu. Rasu ba nag xamuñu lan la moo fay nekk, ak sa song ba day jege wala day kawe wala day contact bi day jege wala déet. Tey boo xoolee Gris si xeex bi mën na am avantage parce que moo ko gën a njool, gën ko gudd loxo. Est-ce que yaa ngi dégg? Ama rapidité am la war a indi benn rapidité boo xam ne fu loxo Gris jógee rek mu mën a song rapidement, mën a am dara gaawantu.
Doon rapidité dafa am solo si Ama Baldé parce que moo gën a dëggu daanu kee moo ko sut. Ba pare nag Ama chaque jour dafa war a jege Gris Bordeaux.
War a ñuuxu.
Waaw, da ko war a ñuuxu, yëkkati gardam nag ñuuxu.
Gris lu mu war a def?
Di ko xool.
Gris nag lu mu war a def?
Gris moom it li mu war a def mooy xaar Ama, xaar ko la war a def.
Ok.
Waaw, dafa war a xaar Ama.
Ok président, loolu am na solo. Wax nga ko sànq ci bi nga ubbi, nga ni làmb dafa am xas-xasloo. Xas ak xas-xasloo yaakaar naa du benn. Xas-xasloo mooy kañu.
Kañu dafa am kañu, am bàkku.
Waaw.
Léegi kañu mooy man maay jiw, maa la dàq bëre, maay doomu Fallaye wala maay man la Mbaye Gueye indi woon, maa def li maay.
Maa la man,
maay deuxième tigre de Fass. Xam nga bés bu ma la jàppee nangam, maanaam di war ne sa bopp daal.
Waaw.
Waaw.
Wane ni yow champion nga.
Voilà.
Xas bi nag dafa bari ci làmb léegi, xas bi.
Waaw, parce que.
Wax ji.
Xam nga tey.
Di wax ay waxu millier.
Xam nga tey.
Doo bandi.
Xam nga tey.
Waaw, dégg naa fi sax mbër bu ni ñeme woo signé mandat de dépôt.
Yooyu moom war nañ ko mën a bañ a dugal si làmb. Xam nga làmb jikko bu rafet la, sport cosaan la. Ay mandat dépôt, ay déféré ak ay yooyu mën nañ ko bay wax si làmb parce que yooyu kenn ñaanu Yàlla mu dal ko. Ñi ko dal sax ñu ngi leen ñaanal Yàlla ñu génn. Kon yooyu kenn waru ko wax si làmb. Ñuy wax daal mooy naa la jàpp, naa la daan, wala dinaa la daan, wala naa la dóor, wala nangam nangam. Wax bu rafet mooy làmb.
Yem ci cadre sport.
Cadre sport, wax bu rafet. Mais des fois da ngay gis internet bi ay wax yu ñaaw yoo xam ni am na sax ñuy def ay chroniqueur yoo xam ne ay rek la ñuy wax, di wax benn mot pour jaxase ay nit, pour jaxase mbër yi, pour neen ñoom dañuy def promotion combat bi. Promotion combat mën nga ko def sans fen, sans wax lu bon, sans wax lu ñaaw. Promotion combat jarul wax bu ñaaw. Bu mu la jàppee naa la daan wala naa la def lii, naa la def lii, loolu promotion la. Yenn wax yu ñaaw yi jaru ko, jaru ko fi. Lan moo ko fi jar?
Jàppante yi am léegi nag ci signature yi, ba nga gis ci mbër yoo xamante ne bëriwuñ sax, mais ñu ngi créer conflit ci seen diggante ba seeni supporters di jàppante.
Waaw.
Loolu tamit est-ce que jotul CNG jël ci ay mesures?
Loolu signature am na ñu koy superviser. Bu dee de mbër mi def na lu yoon, dañ la war a suspendre wala yoon dal sa kaw. Maslaa bi moo bari si làmb. Il faut Bira Sène ak CNG ñu comprendre loolu. Maslaa bi tant que mu ngi bari, incident yi dina gën a bari, violation bi dina gën a bari. Nañu xam loolu. Règlement dañ koy respecté. Fekk mun ñu respecté règlement day yàq làmb. Amul yërmande, amul dara, parce que mbër mi na xam dañ ko fay xaalis pour ñëw bëri. Moom moo si ëpp intérêt parce que moom dañ ko fay xaalis. Xaalis boobu mun na ko rendre lu bari. Kon moom dafa war a respecté li nga xam ne moom lañ ko fay ak sport bi nga xam ne moom la def liggéey wuy ma, wala boog moom la am def boole ko liggéeyam. Sport boobu li mu ko mën a andil benn bés, parce que benn bés yow mën nga bëree 30 millions, mën nga bëree 50 millions, mën nga bëree 100 millions. Kon waroon nangu ku la ko yàqal. Du la même boo daanoo suba mën nga amaat combat, ñu fayaat la xaalis nga bëre. Kenn waru la yàqal sa liggéey. Am na mbër yoo xam ne tey nit bu ñu gisee seen entourage, nit bu ñëw ba ñu ne la man damay ut sama liggéey, doo ma ko yàqal parce que liñ may dagg man lay mérité. Kon puusal, génnal fii, demal, bul dugg fii. Dëgg Yàlla am na mbër yu am fayda lu koy def, mais nag boo ñàkkee fayda ba nit ne la xañ sa xaalis ñu koy dagg, sa problème la.
Sa problème la.
Te moom mënu la rapporter dara.
Ok, fan yi dafa am ay propos yoo xamante ne dafay juboon bi Eumeu Sène bëree ak Sa Thiès ba pare, ku mel ni Franc ni dafa bëgg bëre ak moom, dem ba egg ci ni doo champion d'Afrique, maa la man, ma jëlee ma daan ko. Wax jooju tax Eumeu Sène ni du bëre ak moom parce que daf ko manque de respect. Yaa ngi doon suivre loolu, yaakaar naa actualité boobu yaa ngi ko doon topp. La Eumeu Sène wax, noo ko gisee ak la Franc wax?
Waaw, xam nga loolu kàddu la rek. Ah, doo champion d'Afrique wala doo champion du Sénégal, man maay champion bi. Loolu mooy li ma la wax rek, képpatu la rek. Mu mel ni tey Ama Baldé na Gris maa la dàq bëre, mu ne man du ma bëre ak yow parce que nee nga maa la dàq bëre, respecté woo ma. Loolu wax boobu amul sens.
Moom nag moo xam lu tax mu bañ a bëre ak moom.
Ah non, moom kay nee na wax jooju moo tax.
Mais bu dee kaddu boobu rek jarul bañ a bëre.
Loolu du argument.
Déedéet, dëgg Yàlla du argument. Yow doo champion d'Afrique, bëre ak moom, daan ko, mën na ko man champion d'Afrique la. Loolu la waroon def.
Ah mais nee na moom na grand frère la, dañ ko war a respecter.
Non, grand frère la, waaye doo champion d'Afrique, loolu dara nekku si. Loolu combat bee tax mu ne ko doo champion d'Afrique, parce que da koy bëgg a wax moo boo xam ne.
Daf koy jàpp.
Daf koy jàpp pour wan ne ko man yow doo champion si man, wala doo champion d'Afrique. Loolu du dara, wax la rek. Moom terewul champion d'Afrique la, ñëpp xam nañu Eumeu Sène champion d'Afrique la.
Kon yow li Franc wax pour yow amul benn ngaañ.
Déedéet, pour man.
Ah yow kay.
Moom dafa war a bëreeg moom, daan ko, wan na ko man maay champion d'Afrique. Loolu am na fi maa nga mi tax mbër taxaw na ko doo roi, man maay naa la. Loolu du dara, loolu du dara, loolu waxtaan la rek, loolu du dara si làmb.
Kon combat bu war a mën a am nekk la.
Mais war nañ mën a bëre si kaw.
Franc prouvé na pour bëre ak Eumeu Sène.
Non, prouvé wul sax pour bëre Eumeu Sène, mais Eumeu Sène comme day may xale yi Sens, mun na ko mën na may sens.
sens.
Même Franc tamit bu ne Eumeu Sène ne na ko yow du ma bëre yow, mu ne ko man dama doon kaf rek, baal ma àq, kon daa ñu bëre.
Mbaadu.
Jeex na, ne ko ma ko baal ma àq rek.
Na génn ci wax ji rek.
Waaw, ne ko man de dama doon kaf rek, yow champion nga, yaay champion ñëpp, léegi baal ma àq, mu jeex.
Modou Lo nee na Franc ku bu jël rek da ngaa bañ mu daan la.
Ku ko jëlul.
Da ngaa bañ mu daan la.
Li si xelam lay wax rek. Franc daanu na fi ñaata yoon, noonu du dara.
Franc mosul daanu.
Waaw, mais d'accord, Franc daanu na fi arène nationale, daan na fi kii nu mu tudd.
Mbapat.
Mbapat, daan na fi ay kii tournoi.
Non, arène, arène.
Arène, d'accord, arène, mais Franc arène combat mi bareegul.
13 combats la def, 13 victoire.
Waaw, mais nag li am solo, mbër mu bañ a daanu, Da ngay bañ a bëre.
Waaw. Ah. Modou Modou loolu la wax, nee na ko.
Ak kuli alin mbër moom da ngay daanu. Waaw, bu ko neexee, waaye Franc moom ak kuli alin bu soobee Yàlla dina dégg muñal.
Ci Eumeu Sène.
Ñëpp kay.
Ci saa
Amul xaw ma Eumeu Sène, xaw ma kante, waaye bësam dina dégg muñal, loolu mënut a ñàkk.
Bu jëlee Eumeu Sène wala bu jëlee Sa Thiès.
Xaw ma le, waaye muñal moom, muñal mbër dina ko dégg. Muñal tey moom du yow, tey Yàlla kii la jox ndam, ak kuli alin mbër dina ko dégg.
Léegi bu Franc Sa Thiès ak Franc Eumeu Sène, ban moo ci gën a nekk combat amateur?
Mais fu mu toll kay Franc, bu ñu waxatee dëgg rek, Franc Eumeu Sène combat bu neex la si kaw Eumeu Sène may ko sens mu bëre.
Waaye Franc Sa Thiès tamit njarneem la de.
Njërneem na, mais bii moo dàq nag.
Eumeu Sène bee dàq.
Waaw.
La bëre nga, bëre nga ci xaar.
Waaw, bëre la ñuy xaar parce que Eumeu Sène bërekat la, kii bërekat la. Non, xam nga fu mu doon nii Eumeu Sène dafa am xale yoo xam ne dañoo bëgg a yéeg si kaw, dafa amul ay mbër. Eumeu Sène tey bu mayee sens Franc, làmb la. Du dëgg, làmb la. Sa Eumeu Sène, Sa Thiès kii Franc mën na xaar, mais tey fekkee Eumeu Sène bañ na bëreeg moom, mën na jël Sa Thiès, foofu tam combat la.
Alioune Seye 2 Franc.
Alioune Seye 2.
Franc.
Est-ce que Franc dina nangu bëreeg Alioune Seye 2?
Ah, Alioune Seye 2 egg na ci gars yi.
Ah, Alioune Seye des na de. Est-ce que Franc nangu na bëreeg Alioune Seye 2? Loolu lay wax ji.
Da nga jàpp ne Alioune Seye des na tuuti.
Non, desul tuuti, war na bëre moom. Est-ce que Franc dina nangu bëre Alioune Seye 2?
Ah mais Alioune Seye dafa bokk ci gars yi. Eumeu Sène Eumeu Sène nee na pare na pour may ko sens.
Déggoo ma ne la. Moom may sens kan?
Alioune Seye 2 wala Ada Fass wala Gouye Gui.
Ko combat la. Na gars yi jël Alioune Seye 2 Eumeu Sène. Combat la. Combat la de. Waaye Alioune Seye 2 de loxom bi moom macha Allah.
Day dóor léegi de, dóore la xewal moom. Dóore la xewal.
Combat bi passé rek maa ngi koy seetaan, doo ma voyagé woon. Ma ne ñi ma toogal kii de da koy dóor mu daanu.
Ah.
Gars yi ne ma da nga ñu may reetaan rek, waaye bu mu ko dóoree mu daanu, ñëpp jóg, ñi dem jënd ay cadeau, ku nekk jënd dara ñëw jox ma, ne ma yow daal, ma ne ah da koy dóor mu daanu de.
Boobu ci lan nga sukkandiku woon?
Dara, dama gis, non, dama gis ne ni muy ni mu mënoon def mbër may amul kii, parce que moom Alioune Seye dafa ñëw uniquement, da ngay xam ne kii dafa ñëw pour dóor ko mu daanu.
Yéexaayu
Moom nag moytuwul loolu.
Ñëwul woon pour bëre.
Waaw, ñëw moom dafa ñëwoon Di ko natt pour dóor ko mu daanu. Mbër mi nag calculé wul loolu moom. Xam nga làmb dafa am ay tettal. Bu dee yow kii dafa ñëw pour xeex, yow jéemal bëre. Bu dee dafa ñëw pour bëre, wóor na xeex bi yaa ko si ëpp avantage, xeexal. Mën na am nga dóor ko su mu daanu, wala mu blessé, wala mu nangam moom.
Kon yow làmb ñaari mbër dinañ taxaw rek nga xam kii daan.
Des fois nag mën naa ñëw bañ a xam kii daan.
Gris Bordeaux Ama koy daan.
Xaw ma ko de.
Waaw, Waxoo ma woon loolu sànq de.
Des fois mun naa ñëw ba làmb. Des fois mun naa ñëw ba làmb.
Kuy daan wax ko fii.
Déedéet, waxuma ko, xamuma ko. Des fois mun naa ñëw ba stade.
Yow nga ne ma palaaka yi da ci am.
Toog. Non, ñoom ñaar nee naa la ku nekk mun na daan sa morom. Loolu kay leer la, mënu ma ne la kii mooy daan de. Waxuma la ko de, bu ma may riir.
Ah waaw, baax na.
Nee naa la.
Comme da ngay nëbbatu léegi.
Gris.
Waaw.
Mun na daan Ama, Ama mun na daan Gris. Làmb la joo xam ne ay naxante la. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk li ngay wax gëmoo ko. Te làmb ja nag la ñuy xam kan moo ku nekk la ngay indi. Te làmb ja dañ koy xam.
Kontaan naa ci yow, président.
Maa gën a kontaan si yow, di gën a kontaan Lutte TV, di leen féliciter parce que gis nañu yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo bu ànd ak professionnel. Di gërëm képp ku fay liggéeyee, di gërëm sa patron. Barki démb rek gis naa ko dimanche. Maa ngi koy encouragé, di encouragé képp koo xam ne ni yaa ngi si làmb ji aussi. Def presse, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal presse bi jàmm, di ñaanal tous les sportifs, Yàlla may ñu jàmm, may ñu wér-gu-yaram, may ñu sutura si barke Seydina Muhammad. Di nuyu sama xarit Jaw.
Jaw, waaw, Père Jaw.
Waaw, Père Jaw, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax a baax a baax. Moom nit ku baax la, ku bëgg làmb, ku bëgg géejawaay. Gis nañ taxawaayam. Di nuyu Góoro Ndoy, sama doom, sama jarbaat la. Di nuyu njabootu làmb yëpp. Waaw.
Gora Ndoye moom moo tëgg le 13 juillet diggante Mbagnick Kaïré ak Maguette Seck Boy Niang bu Guédiawaye.
Maa ngi koy ñaanal stade bi fees dell, Yàlla defal ko sa jàmm ak yeneen promoteur yëpp. Xam nga ñun promoteur, amateur dafa war a ñaanal promoteur di am xaalis, di tëgg làmb, di gagné, parce que moo ñuy ñoo ñuy bégal, ñoo ñuy bégal. Kon nag ñu ngi ñaanal promoteur yëpp, lépp luñ dugg rek Yàlla def si barke ba ñu gis seen bopp.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm tous les promoteurs, di leen ñaanal képp koo xam ne daal Yàlla def na yaa ngi si làmb ji, investir nga si, Yàlla nga si gis sa bopp.
Jërëjëf.
Waaw, Yàlla la Yàlla may xaalis bu bëri, wér gi yaram, mbër yi aussi Yàlla may leen wér ba benn combat ñu bañ ko renvoyer. Combat yëpp nekk si jàmm ba ñu dem bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, le meilleur gagne.
Jaajëf.